Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaañ yi, tey le lundi 18 mars 2024, ñëw ak yéen ci benn actualité bu gàtt jëm ci campagne électorale bi nga xam ne mu ngi dugg ci dernier virage am, ndaxte xam ngeen ne à partir de vendredi ñëpp ñi nga xam ne dañ doon jogante mooy 19 candidats yi dinañuy wéer li nga xam ne mooy campagne bi, def journée bi nga xam ne journée veillée d'armes lay doon pour mën a jublu ci vote bi ci bésum dimanche. Léegi nag dafa am ay information yi nga xam ne mu ngi jëm ci penc mi, jëm ci ay sondage yi nga xam ne dañ koy wone di wax ne kii di Amadou Ba dina gagné premier tour. Tey site yu bëri ñu ngi koy relayer, te site yooyu naa leen tudd: Dakar Leaks relais na ko, site bi ñuy wax Xibaaru relais na ko. Léegi nag am na ñu bëri ñi nga xam ne dañoo bokk ci kaw Amadou Ba, ñu ngi wax ne Amadou Ba dina gagné premier tour. Mu nekk nag mbir mi nga xam ne fu ñu taxaw ci def jàngat, ndaxte bu fekkee ne réewum Sénégal lii nga xam ne moom la ñuy gis ci mbooloo di dar candidat bii nga xam ne mooy candidat Bassirou Faye Sonko Diomaye, ñu koy gis ci télévision yi di ko gis, maanaam chaque jour fu mu dem mu dere ne mbooloo bu takkoo takku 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 takku, ak région bu munti dem, moo xam Dakar la, moo xam Ziguinchor la, moo xam Kolda la, fu mu munti dem daal gis nañ ne am na benn mbooloo bu takku bi nga xam ne moom mooy dar kii di candidat bi di Diomaye Faye. Ñu ne déetawaay, ñu gis ne am na ay kàngam yu bëri yi nga xam ne ay kàngam politique lañ ci réewum Sénégal dem bokk ci coalition Diomaye président. Ñu ne ci élection yi ñu jëm, kii di Amadou Ba moom moo nar a jël élection yi à 59%. Xam ngeen ne Sénégal dañuy wax ne si jour bés bi kenn mënu faa sàcc élection, mooy maanaam lii nga xam ne moom mooy jour élection ak Sénégal lu mu ci roodee kenn mënul sàcc élection. Waaye gis ngeen ne élection yi passé ak yii nga xam ne moom la njiitu réew mi organisé woon ak lii kii nga xam ne moo nekkoon premier ministre bi woon di Boun Abdallah Dionne, ba mu waxee ne cinq candidats mooy am ak 58% la ñuy gagné, na mu ko waxee noonu la amee. Ndaxte fii pour nga gagné élection du ce jour élection bi nga gagné, mais ci processus, ci lii nga xam ne la ñuy wax ne moom mooy processus électoral bi si ngay joué. Mooy maanaam gis ngeen ne si carte électorale bi am na ay régions yi nga xam ne li ki mel ni Podor, Ranérou, Matam, côté boobu nga xam ne côté Fouta la ñu koy wax, gis ngeen ne ñoom seeni électorat dafa double de volume. Mooy maanaam tey dëkk yi mel ni Ranérou wala Podor wala Matam ñoom ñoo ëpp Saint-Louis, ñoom ñoo dañuy dem ba tolloog daanaka Mbàkke ci limu électorat. Mooy maanaam askanu Fuuta nu muy multiplier woo ak nu muy yokkee ci Sénégal, moom mooy population bi nga xam ne population électorale bi nga xam ne si at yi ñu génn na mu yokkee benn population électorale yokkeewu ko. Te xam ngeen ne aussi ñoom dañoo yore lu ñuy wax ay fiches de parrainage, mooy maanaam ñii nga xam ne ñoo doon parrainé candidat yi, ñoom ñëpp xam nañ kan nga votel. Donc tey processus bi buñ koy manipuler wala vote bu naree am ba ñu nee Amadou Ba gagné na ci mbir yooyu, ci levier yooyu kese lañ mën a sukkandiku, mooy maanaam ci parrainage yi nga xam ne xam nañ candidat yi parrainel Bassirou Diomaye Faye ak yeneen candidat yépp, xam nañ yan côté moo leen favorable ak yan côté moo leen favorable. Loolu tax na ba tey bu ñu yeewoo suba teel ak mbooloo bi ñuy gis ci lii nga xam ne mooy campagne électorale bi yëpp, ñu ne diw gagné na premier tour, bu mu jaaxal kenn. Xanaa nag day fekk nag ñii nga xam ne wala jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi wax ne candidat bi am na ko, te ñu wax ne digganteem ak njiitu réew mi neexatul, te gis nañ ne Madiambal Diagne génn na di clash kii nga xam ne mooy njiitu réew mi di ànd ak Amadou Ba, ak jafe-jafe yi nga xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar am na ko, ak division bi nga xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar am na ko. Su Amadou Ba génnee premier tour ak effriction ak division ak fraction, maanaam coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne nee naa leen ci moom kese am na lu mat ñeenti candidat, ndaxte Boun Abdallah ci fa ñoom la sokkee ko, Mame Boye Diao si ñoom la sokkee ko, Aly Ngouille Ndiaye si ñoom la sokkee ko. Donc loolu yëpp boo ko jëlee ñu ne Amadou Ba mun naa gagner premier tour à 59%, kon askanu Sénégal nañu waajal seen bopp, xam ne lii ñëw du yomb. Mooy maanaam semaine bii bu jeexee ba ñu dugg ci élection yi, bu fekkee ne ñii nga xam ne ñoom ñooy dem ci élection yi jëluñu seen matuwaay yu mat sëkk, xool fichier bi, taxaw ci bureau de vote yëpp, xool mbiri nu muy demee, soo leen moytul surprise dina am. Seen xarit la woon Léon Baltasar le Caméléon, ñu leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.